Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum wa baad. Mbokk jullit yi, mbokk groupe yi nga xam ne ñooy recevoir émission bi altine bu nekk ci waxtu wi, ginnaaw ba ñu siita jiitalee jant suñu borom, sant suñu borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaan mbokki àndandoom, ñoo ngi yëkkati nuyoo te mooy jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barkeem, Yàlla nekk kenn ku nekk ci yéen, moo xam mag la, moo xam ndaw la, waaye moo xam góor la, moo xam jigéen la. Di nuyu suñu techniciens yi nga xamante ne daanaka waxtaan bi yu bari ci béréb yi muy egg ñoo ko fay yóbbu. Bu dee ci waxtaan bi nga xamante ne moo aju ci Telegram, ñu ngi ciy nuyu suñu xarit, suñu jigéen Umu Saadiya, di ñaan Yàlla defal ko tawfiix. Di nuyu tamit soxna soosu nga xam ne moom moo nekk ci YouTube bi, te mooy soxna si soxna Kura, di ñaan suñu borom defal ko tawfiix moom tamit, mook ñëpp ñi nga xamante bokk ñaa ak ñoom liggéey bi. Di nuyu administrateur yi nga xam ne ñoom ñooy gérer waxtaan yi di ci sonn. Tey bu ngeen gisee tableau bi, mi ngi junju jafe-jafe bi nekk ci diggante ñëwee dencante yi. Waaye tey duñu dugg ci jafe-jafe yi directement, mais introduction la ñuy def rek pour ñi nga xam ne ñooy déglu waajal ko, te xam ne incha allah jàpp naa ne lundi yi ne suñu kanam bismillah, bu ñu Yàlla defalee tawfiix, ci la ñuy xel di taxaw di waxtaan. Mbokk yi, xam ngeen ne jafe-jafe ci néegu sëy nekkul li nga xamante ne mënees na kaa bañ, ndax nit waajur ak doom ñoo gën a jege woo, waaye léeg-léeg juyoo am seen diggante. Ñun ñii di wax it, ki ñu sàkk indi ñu fi ci mooy borom bi subhaanahu wa taala, bokk ko kenn. Tey jii mi ngi gis ci ñun xeetu jëf yi nga xamante ne bu ñu toppoon dara luy dukkat dootul des ci kaw suuf. Kon la Xasanul Basri waxoon ne: lamma raaytu nnaas laa yardawna an xaaliqihim allimtu annahum laa yardawna an maxluqin mislihim. Ba ma xoolee nit ñi anuñu nangul ki leen bokk sàkk, ki leen sàkkal boppam, laa xam ne duñu nangul mbindeef ni ñoom. Ginnaaw nag looloo am, kon lu ñuy wax mooy toujours jafe-jafe yi, naka lañu jëlee nit ñi defal leen ay lavage de cerveau ba jafe-jafe yooyu ñu mën di ko accueillir, jàppe ne lii ndogalu Yàlla la, waaye yëfu doomi aadama la. Ñu fexe ba way dencante yi su ferñeent ak juyoo fenkee seen diggante, te muy ay jafe-jafe yi nga xam ne juyoo la, ñu bañ a jàppee seen bopp ñoom ñaar musuñoo bëggante. Kat jafe-jafe yi loo ci mën a wax, day mel ni bu xasee am ñoom ñaar ñii da ngay ne benn njekk mbala benn teraanga musul dox seen diggante. Loolu mooy lu jiitu. Bi ci toppaat mooy taxawaay bi nga xamante ne dana laaj néegu sëy bi taxawee ko jiitu jafe-jafe bi di ko dal, parce que jàngoro faj ko dànkaafu ko moo ko gën ak fagaru. Fagaru ba mu bañ laa dal dafa gën faju ci, fagaroo gën a faju ji. Lu arab di wax alwiqaayatu xayru min al ilaaj, maanaam fagaru moo gën faju ji. Kon dafa am néegu sëy yi nga xam ne naka jekk sax nasaxal na démb jiitu dara di ko nasaxal. Li ñëw dafa déclenché yi fa nekkoon di nelaw yépp nag, lii moo ko déclenché, waaye la ko nasaxal démb la, yàgg na. Loolu constat bi ñuy def la. Beneen bi, ba mu xewee jëkkër yeeg jabar yi, ku ci nekk ji joxoon sa morom baaraamu tuuma, jàpp ne bu kër ki neexul yow la, parce que pour nga dajeg rek nit ne la ah yëf yi de xew na, waaye nag wax dëgg Yàlla lu mën a amit Sama loxo nga ci, am na fu ma juumee. Déedéet. Ñu toll boo accueilliroon di déglu ñaari way dencante, ku ci nekk day mel ni daal day summi yërëb toor ci boppam di ko jéem a solal mbokkam. Ginnaaw yéene ko siq te lii am na, def leen ko responsabilité partagée, ku nekk na jël wàllam, jàpp ne am nga ci saw lacc, am na loo ca def. Beneen bi nga xam ne jafe-jafe la ci ñun, di ñoo am problème waxtaankat, du ma ne nag ñëpp, am na ci ñu ci mucc, mais am na waxtaankat yi nga xam ne daanaka suñuy waxtaan ci bunt bi dañuy seppi ñaari way dencante yi teg leen ne di wax ak ñoom, te xamuñu ciy denc war nañ koo wax fi ñu toll nii. Daanaka da ngaa yokkaat sa famille, da nga yoroon démb yaay ak baay ak ay rakk yu jigéen ak mag yu jigéen, rakk yu góor, mag yu góor ñu bokk takk, ñii seen doom di say doom, ñii seen doom di say jarbaat, nga jëlaat jabar dolli wàcc. Loolu force mentale boobu il faut ñu waajalee ko nit ki, mooy bu ci. Beneen bi ci toppaat mooy ñu xamal ko ne ñi la may jabar dañuy di dara ci yow, duñu ay nit yu ordinaire yi nga xam ne dañu laa may jabar rek nga leen ay wax faxas leen sànni ne ah man li ma séqal ak yow jeex na. Waxuma la waajur ya jur xale ba, waaye rakkam ya nga xam ne mooy ay rakkaatam, bu ñu ñëwee ci kër sax war nañoo yëg ne kii ku fonk suñu mag la, ndax li muy jëfanteeg lu war na ne ku fonk la, loolu war na am. Beneen bi ci toppaat mooy xale yi jigéen yi nga xam ne ñooy sëy ci kër famille yi, ñu former leen nekk ci biir famille, ndax am na xale yi jigéen yi nga xam ne ba tey jii taxawaay wi ñu am war a am ci biir kër famille mënuñ koo am, ndax jàngaluñ leen ko. Te ñun suñuy waxtaan day mel ni yooyu yëpp dañ koy fàtte. Ñi ngi def ay séminaire, ñi ngi def ay journée islamique, mais pour nga gis ku ci détaillé dugg ci biir famille di waxtaan, di defal xale bu jigéen sax orientation nekkinam ci biir famille bi, loolu daf ci am. Beneen bi ci nekkaat mooy ñiy maye ak ña ñuy may te ñuy teel a raxasu ci sëy bi. Daanaka xale yi léegi ku ci takk rek magu boppam la. Loolu xaw naa raglu tuuti. Masalan su fekkee xale bu góor bee takk, dañuy gis ay waajuram daanaka lu ñuy bàyyee ci moom xel du bëri. Gannaaw ba ñëwee ba ci jafe-jafe yooyu nañ ci jéem a indi ay asaar yi nga xam ne rot na ci saaba yi. Xale bu jigéen bi ay waajuram dootuñu ko nemmeeku, mbaa lu ñuy nemmeeku ci moom rafle na, mi ngi solu, ngente déw lu tax ñëwul, tur famille bi lu tax ñëwul, mbaar yow la nga ko ndawtaloon fay na la. Ci yooyu la ñu lijjanti, waaye nekkiinam ndax mucc na ay digganteem ak jëkkëram, loolu seen yoon doot ci nekk. Waaye saa yu ko dara manqué moom mën nañoo daanaka yëngal, créer ay tremblement de terre ak lu ne lu ne ñu def. Mooy bu ci topp. Beneen bi ci topp mooy environnement bi ñuy dund. Environnement bi ñuy dund dafa am benn philosophie bu fi nekk, philosophie bu raglu, te mooy matériel. Sëy yu bari xam nga nit ñemewulaa taxaw di la ne man sama jëkkër daa yorul nangam bala daa yor, ñemewuñu ko wax. Mais dellul jigéen ñi fu ñuy jaar mooy lu bari ci ñoom li ma ko muñal, maa ngi nii solu ma takku ma, waaw, sonal ma ko ci dara. Fekk loolu muy wax noonu sonal ma ko ci dara, mi ngi koy sonal, parce que comme commencé nga kaa jàmbat rek yaa ngi koy sonal. Sonal ma ko ci dara kay mooy woon nga noppi rek muñ, waaye comme yaa ngi wax sonal ko. Nga ñëwaat ci côté góor ñi, fekk leen ñoom ñu yor benn philosophie bu garaaw, mooy luy amu fi kenn du ko fi tuddee. Nga xam ne jigéen ñi dañoo am problème orientation, ñi leen di orienté, ñi leen war di wax di leen ne nii la du nii, defee nii bul defee nii. Jigéen ñi am nañ problème, ñun góor ñi tamit am nañu problème ku ñu orienté, mbaa bëgguñu ko sax foofu nag, ndax ku ci sañoon loo màtt mu dog, te loolu ngay def di bajantu ci kaw daambur di ko jaay doole, boo sañoon diñ la cay ba saa yu sa xol seddee nga ba. Waaye amul benn jëmm bu la boo am na ci ñi nga xam ne même ñi leen yilif, ñi ñu waxoon ñooy seen kilifa, ñoo leen ñaanal sax mënatuñ leen dara, te nañ leen. Loolu beneen bi ci gën a garaaw nag mooy ñañu jàpp ñoo ko war a arranger, ñañu jàpp ñoo war a accueillir couple yi di waxtaan ak ñoom, lu ëpp ci ñoom sax tanewuñ ñañu arranger, tanewuñ, parce que sëy du ku ne moo ci war a wax, néegu sëy du ku ne moo ci war a wax, te néegu sëy laaj na ki ciy wax mu bañ a jàppee boppam ab attekat. Attekat qaadi ak ki nga xamante ne daa ii la, day islaax lay wut, maanaam day wut defar, du ñu benn. Qaadi day tracé rek ne kii moo tooñ, nañ ko teg lii.
Jabar jee tooñ, nañ ko teg lii. Mais bu dee kii daayi la moom, ci maslaha lay dox. Moo tax léeg-léeg nga gis ku ñëw wax digganteem ak waajuram ak jabaram, nga wax ko mu dem laaj am ki nga xam ne moom daanaka xaadi la déclaré bopp, la autoproclamé la def, maanaam jàppee boppam attekat la. Nga dem kooka ne la wutil foo nekk. Famille yi léegi daanaka bëgg a jël sa problème attee ko ñeneen. Maanaam yow comme seen kër ñagas nga fa rek ba génn, ba yaakaar ne situation boobu ku jóg rek nga ne foofu la tollu. Déedéet, am na ñoo xam ne ba tey mun nañoo nekk ak seeni waajur, ya fay xew ay détail la, te détail foo dem fekk ko fa. Détail ku ko daw sa kër baay, bés boo dajalee ay jabar gis ko fa. Détail yi jigéen nit ak njëkkam, ku ko gis ci kër ba mu jaral laa génn bu dem feneen, boo dajalee ay soxna gis fa yu sew. Ñun ñu yor soxna yëpp xam nañu ne yu sew moom daanaka moom ñun ak ñoom a ànd di ñoo dem ba léegi lu sew daanaka ci suñu suukaru la ñuy bokk, yu ñuy suukaree suñu baraada la bokk, defatuñu problème. Kon léeg-léeg nga gis ku attee noonu, léeg-léeg it nga gis ku la ñëw wax la ci jabaram lu ko naqari. Yow bu dee genn wàllu walaatu naqar la andi woon, yow nga yokk ci beneen genn wàllu walaat, muy walaat nga tegal ko ci litre, muy litre ak genn wàllu walaat, mbaa litre ak genn wàllu litre naqar. Parce que maanaam ñëw na frustré wu, nga waroon koo dalal ba indiwaat sagom, soo koo ne demal nga def lii ak laa ak laa, jéem koo xelal nu muy defe ba kër, mais da nga koy yónni. Parce que jigéen ñi en général bu ñu toll ci moment yooyu nga xam ne moment yi def la, am na ci ñoom ñi nga xam ne bu ñu ko defee ba pare dañuy tiit di wut ku leen sax jàppale ñu baal leen. Mais am na ñoo xam ne bu ñu koy def ba pare ne pëkk pëkkaaral ne nag fu mu yem neex, ku lay xaar ne fu mu yem neex, yow nga waat rootiwaat beneen frustration ñëw di ko boobaa tàkk-tàkk yi bëri rek, tàkk-tàkk yi bëri rek, te loolu dafa am ci ñun. Beneen jafe-jafe bi mooy, ngeen baal ma ci introduction yi ba tey ñu nekk, mooy waajur yuy jàppale seeni doom ci néegu sëyam. Léegi waajur yuy nataxal sëyu doom moo bari. Mel ni waajur yi nga xam ne seen doom yu góor yi takk, dafa mel ni ñoom ay buur lañu yi nga xamante ne ak seeni doom yu jigéen ay buur la ñuy am ne ndaw si sëy si jaam la, jëkkëram seen baadoola la bi nga xam ne bu xëyee liggéey, bu wàccee dox jabaram mu toggal leen. Njëkke yi man xaw ma lan moo ubbee loolu, mooy njëkke du yëkkati bank, du yëkkati bool, jël sëykat ba rek ne ko moom moo yor lépp, te bu yekk jotee ñu lekk, te lekk ku ko lekk xam nga bu reesee fa mu jëm. Yow foofu xalaatoo dugg fa bale mbaa raxas dëgg ëtt bi, xalaatoo xëy suba bale ko, yow xalaatoo sa jabaru càmmiñ jógee marché sax nga tànnal ko ceeb, mbaa nga waasal ko, mbaa nga xoolil ko lu jëm, mbaa nga doomam bay jooy sax nga boot ko, doo ko def. Noonu la ñuy toogee et puis am audacieux bu toll ni ki su yekkee sax ngeen di critiquer ñamam. Ma ne lii ba mu xewee ca kër yi, retour à l'envoyé dafa bëri, ndax jigéen ñooñu nga xam ñoom la ñuy wax njëkkee du ñu liggéey, dafa leen a soppi ay ginaaru élevage, ay ginaaru pondeuse yi nga xam ne daanaka fu ñuy dem dellu si waat, yóbbee leen ak teel ak feñaak gi nga xamante ne daanaka sëy bëggatuñu ko. Xale bu jigéen boo ci gis paasu Dubaay lay wut mbaa fan laay jaar ba dem, parce que xam nañu ne rythme néegu sëy attan suñu ko. Mbaa ñu lay ne man damay wut léegi sax ba am sama moyen bu dëgër, il faut ma jéem a topp njàng mi, il faut ma topp branche sàngam. Léegi su ko defee ñuy jàng di wut liggéey, di wut liggéey ba faf primé, faf primé. 30 ans moom boo fa eggee ay 35 ans ci jigéen bu waroon sëy ci ay 18 ans, 19 ans mbaa 17 ans du moins, yow nga dem ba 35 ans, xam nga ne wax dëgg Yàlla toll ni marchandise boo doon dàq, bu ñu la doon dàq dina ne jaay ma ngay aju ba foofu, yow ngay dàq dañoo jot kenn, am na lu ko gën. Loolu beneen problème la. Beneen problème bi ci toppaat nga xam ne daanaka ci jafe-jafe yi la bokk, mooy masalan ni waajur yi di toogee léeg-léeg nit seesi ci kër gi, ñu bëgg a taxaw seen diggante ak seen doom di wax seeni soxla ba pare dox diggante jabar ji ak jëkkëram. Daanaka léegi da ngay dem bu booy defar sa jabar da nga koy nëbb. Man gis naa ci ñi nga xam ne bu ñuy defar seen jabar fi ñu toog di koy nëbb, mbaa léeg-léeg sax dañuy taafantoo càmmiñam ma ko jëndal ak nanga ma ko jëndal. C'est parce que séparation bi ñu waroon def njëlbeeni sëy rek, waroon ngaa wan sa ñoom yaay ak sa ñoom rakk jigéen yéen yaay ngeen, samay rakk ngeen, kii sama jabar la. Li ma séq ak yéen yoonam new ci, waaye li ma séq ak moom seen yoon new ci, waaye déedéet. Dégg nga, beneen bi ci toppaat mooy tamit nga xoolaat ci beneen wàll bi, fekk soxna si nga xamante ne ba mu sëysee dafa dem ba léeg-léeg doléance yi nga xam ne day jóge ci ay rakku jëkkër ak i jarbaati jëkkër di ñëw, dafay dem bay wane kanamam, su bañul it mi ngi wane kanamam kontaanuma ci loolu. Ba mu koy jaral sax léeg-léeg suñ ko wooyee téléphone ne ko ndax diwa nga fa, muy ne newu fi, Mbaa boo ne tëll la muy nelawal, parce que jëkkër boo tëddee sa lal, sa jabar ne la day nelaw, nga bañ koo toroxal, waaye war nga soo jógee nga ne ko beneen yoon bu ma ko defati, soo waxatee damay nelaw te nelaw ba billaay su ma dinaa jóg wan leen ne yow da ngaa bañ ñu gis ma nelaw, nga wax ko ko mu bàyyi loolu. Ndax ñaar yi rek a am, benn waa kër gi jalouse nañu ci jabar ji ñëw di aakimoo seen càmmiñ di defar di kii, te loolu mënut a ñàkk, c'est les aléas de la vie, loolu la, noonu la àdduna tëddee, ainsi va la vie. Il faut mu am jabar, ko mënul takk rakk bu jigéen, mënul takk mag bu jigéen, bu ma ko demee fa mu takk jabar, kon kooku waru leen féere ci moom. Waaye yow mi ñëwit fekk ko ay bokkam, bul ko jéem a tàggaleeg ay mbokkam, mbaa ji jéem a wane benn affaire. Te léegi wax dëgg Yàlla wuti appartement ak damay tooxu dafa gaaw, dafa xew. Way jur wu la ëmb 9 weer, dégg nga, soo demee boo koy tàgguy tàgg ko ci anam yu rafet, na fekk këram la tax a jóg, te kër ga dafa am néegam, dafa am néegam. Saa yu bëggee ñëw ñëw dal ba Yàlla xolam sedd, ndax fa mu la amee woon ak fa la mu la doon ba mu lay toppatoo kenn fekk ko ci. Ay guddi boppam la yi nga xamante ne la mu ca daj kenn xamu ko, ndax suñu borom dafa sant ñu rafetal ci ñoom. Loolu it ñu bàyyi ci xel. Beneen bi ci toppaat ci ay muskila mooy muskila tricherie. Damay dem fenn gis fa ki nga xamante ne daanaka yàgg naa cultiver lool ci jabaram, di ko ko préparé ba jabaram mën ko di ko def, ma ñëw fekk jabaram di ko ko defal, ma ne faaw ñu defal ma ko tey, te man préparé ma ko sama soxna, sama soxna sax amul lool. Man it mat jigéen laa, ma dem kër diw fekk muy def ak jëkkëram yi nga xamante ne maanaam mun nga koo seeti tey muy kaf ak jabaram ak di ree ak di ko reetaan di ko def ay fekk ne ñoom ñaar nekkuñ ci jàmm sax, yow la ñuy lëre rek. Nga ñibbi ne ah diw dana naaw naa ko moom jabar ji kee moom rëyul. Te loolu diñ koy tere. Jigéen toog di tagg jabaru jàmbur, jëkkëru jàmbur, mala jëkkër di tagg jabaru jàmbur. Ku nekk la nga yor sa ataay sa nga yor, boo ca defee naan ak la nga ca war a def léegi mu doon ataay original nga mën caa naan. Loolu it day indi jafe-jafe. Beneen jafe-jafe bi ci toppaat mooy toujours mooy amuñu sens d'analyse, maanaam li soxna si wax mbaa ni mu jëfee tey lan moo ko waral. Kenn du posé boobu question. Lu tax mu def ko rek ngay dégg, lu tax mu def ko, kilifaam la. Ku ñuy li fi day mer léeg-léeg, léeg-léeg mu am xol bu jeex. Kon naa toog xalaat kii nga xam ne moo ma doon ataayal fii, maa doon wàcc ndox muy tànk ndox di ma jox ma naan, te ma fi toggal lu neex, yàgg maa bégal, yàgg maa defal lu ma neex. Bu demee bu mel nii, ah man kat na war naa laaj sama bopp lan laa def, war naa toog ma seet nag nan laay def ba wax dëgg Yàlla dab xelam convaincre ko. Soxna si tamit Alaaji kazalika wàcc na, kanam nga ñëw na waaye kanam nga yegsiwut, kanam gaa nga dagana, yow fexeel paasu dagana na nga jëloo si lee kanam ba balaa ngaa am leen li ngay def. Soo ko mënul nga sori ko ay minute, li la war ci moom nga di ko def. Bu fekkee ndox bu mu war a sangoo la sangoo, bu fekkee lu mu war a naan la naan, bu fekkee lu mu war a lekk nga defar bu mu jekk toog ci wetam. Dégg nga ci jàppal nag di ko jàppal ngant. Jiitu nga koy blâmer mbaa di ko sikk mbaa di ko yëkkati yeddaa ngi di ko demee ci kawam, jàppal ko ngant ne góor gu baax a ngi nii, góor gu ma bëgg, góor gu bari jàmm, góor gu ma yërëm, góor gu ma yëg, góor gu fonk samay mbokk ngi nii. Bu kanam gi mu wàccee de xaw ma maa ko ko def, waaye maa ngi bu dee maa ko ko def Yàlla mu ko Yàlla dimbali baal ma ko ba mu mun koo tegg ak jàmm. Bu dee kenn na ko def tey wax dëgg Yàlla tooñ na ma, tooñ na ma. Kay xalaatee noonu te bañ a xalaatee man day nit nu mu mel rek man nga fi fekk, man doo jóge ca àll ba ak sa xol bu bon di ma bëgg a rey, man noo ñëwee rek ma jàppee la noonu. Gis nga loolu fii ak mi ngi fi, du baax, du baax. Kon introduction bi mi ngi nii, danañ ko jël nag tomb par tomb sobe Yàlla ci altine bii di ñëw, bu ñu Yàlla may fekkee ak tal, danañ ko jël tomb ak tomb. Yëg ne jubluwuñ lu dul nit ñi nekk seeni technicien wu bopp, jëkkër yeeg jabar yi ku ci nekk yor xel mi nga xamante ne wax dëgg Yàlla yii di xew ci néeg yi dañ ko mën a gérer à notre façon, wax dëgg Yàlla mën koo téye di jëflante ak moom ba keroog Yàlla di ko teggi. Mu bañ a doon li nga xam ne suñuy yëf ci ay média lay dugg ak fu ne mu dem faak noonu ya jël ka nangam sangam fu ci nekk rek mi ngi noonu, loolu lañ ciy bañ. Ñoo ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal leen, Yàlla na Yàlla def ci néegu sëy jàmm, Yàlla dàqal ñu seytaane, Yàlla dëgëral suñuy ndëggu tànk, tàggat ñu ci la ma tàggatoon yenante bi ak ay àndandoom.
Ba seen yëpp mucc ayib. Asalaamaaleykum wa barakatu.